Bokk topp sunna te dëddu seytaane ngërëm ma bon. Roy sunu njiit la Yàlla tagge ay jikkoom. Kem la ma neef jomb na kenn ni mel neen Yàlla Muhammad. Ibnu nee na jàppal sa mbokk, rëyalal mbokkoom nga ngay wut wutal ko sag muccag muccam ga. Ngeen dimbu leen te ca la buur ba digle, tey wattu leen te la mu def ab xëble. Ku ne na yéene sa morom mi jàmm, ngeen wattuy wëllëre ñëppi sàmm. Nga am te say moroom amuñu, santal buur, te bokk ko mbokk ya, bul def mbir ma nguur. Te boo amul muñal, amaana muy sa yiw, te muñ mu jëm ga moo di muñ yàggit mu ñëw. Baalal ka tooñ ci xol bu sedd tey balu, yow ka nga tooñ ku mel ni kii mooy kay falu. Na ngeen di dégloonte te ngeen di diisoo, ngeen bokk luy mbég ma te bokk tiisoo. Bu leen di ñooronte, bu leen dëddoonte, bu leen bañante te bu leen tongonte. Bañ leen ci Yàlla, mëgg leen, bëgg leen ci Yàlla, mer ak ngërëm lépp na nekk Yàlla. Bu leen dëddoonte te bu leen sóoronte, bu leen tëronte te bu leen xiironte. Bu kenn añaane kenn, jullit du añaan. La gën a yàq jëf ju baax moo di kañaan. Bu kenn rëy, bu kenn roy lu dul lu baax ci wax yi ak jëf yi na nekk seeni baax. Na ngeen di nanguy dogal te xam ne Yàlla moo di ka xam, yéen xamu leen luy illa. Ka jébbal lay mbir ya Yàlla mooy ka noppalu, du mën a yam ku bañ ka ak ka jébbul. Mo jaam bu bañ luy dogalub sangam baa, lu war ci moom lu dul dugal kasoom ba. Sang ba xam te man te sañ bu dogalee, jaam bu taxa weddi ko nañ koy jubalee. Bul naw sa jëf te bul damoot ci la nga am, muslul ci lii te bul nangoot di waaja xam. Bul gis nga neel di ñeel la ak lu mën a xew, ku gis nga neel lu rëy ci boppam mooy ka sew. Te mooy ka réere te réere réeram ba mu jeex, moo ndax abal ak moom la mi mbir dee ko jeex. Ab jaameloom wa gën a rëy tëleem ga, wan sum ga ak ñàkkam ga ak réeram ga, ak suuña dem guy dem di dem ca ay meloom ya yéese ya ñépp xam. Inu nee na ku weddi lii moo fàtte ak njaal beenam, tey fàtte fàtte lu di mujjeelam. Ndaxam ko buur ba soob defal ko ay may, waaye lu war ci jaam bi du lii mooy na rëy. La may yu rëy waral ci jaam bu xelu sant boroomam tiit ci ñàkk sel. La alagoon Ibliisa may la iina, te moo alak Firawna ak Qaaroon. Moom ñetti baat la tey waxiina kuy dammeel, man mi fii wattul ma fii lii man la ñeel. Wattul ma xeebaate ak ñee aate, wattul ma fat-fati, wattul xat-xaati, wattul ma jeebaane, wattul xeexaane. La gën a bon yi yépp mooy reetaane. Wattul ma ak bangam ci mer ba mel na dof, wattul ma ñax ga ba mu jotul donte di kaf. Bul xaqataay di ree ca kaw bay xuuyu, mel ne ku say, mel ne ku naan bay jaayu. Bul gëdd mag, bul wax ko yit ne fen nga. Ibnu nee na waxal leneen na gën a nooy sax juum nga. Lu tee nga wax seetaat ko ndem kuy weddi nga. Gëmuma lii doy na lu ñaaw ca weddi ga. Wegul te teey te jàng wax ci mbooloo, wax mooy balaas gaa ñaa ko wax te booloo. Dawal werante, wattu lit weddante, bul di xuloo kët, bul di koy xottante. Bu wax bëree bay bëgg ñaaw, jógal te wéy te noppi noppi loo takk. Bokk topp sunna te dëddu seytaane ngërëm ma bon.